Mooy sunu gaal te junne ca siin dëggal ma bësin bëgg naa leen. Bëgg naa leen.
Salaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk seen tur ak seen sant, naan leen mbégte la saa su ne ànd ak yéen ci seen émission favorite bi nga xamante ne moom moo di Seetu bi. Oui, très chers téléspectateurs, on reprend de plus belle. Xam ngeen ni Télévision Futurs Médias bu ñu naan contenu ak émission yu am maanaa fii lay amee ci télé bi nga xamante ne dafa gën, macha Allah, ñu naan ko la Télévision Futurs Médias, la première télé digitale. De ce fait ba tax na lépp loo xamante ne dañ koy def, yéen ñi nga xamante ne yéen a nekk ci sunu ay plateforme, que ce soit IGFM, que ce soit TFM en direct nga ñuy seetaan ci fi nga xamante ne moom moo di Facebook wala YouTube, di nga ñu mën a seetaan. Mu nekk une émission interactive boo xamante ne en direct, boo leen ñuy yónnee ay message, macha Allah, dinañ mën a waxtaan ak yéen, xeetu pelloo lay doon. Parce que comme ni ma koy waxee mbokku téléspectateurs yi, émission bi du ma ci wéet, dama ci ànd ak tout le temps sama ay nawle, sama ay naataangoo yoo xamante ne nag gëj naa leen gis lool, waaye sant nag bu baax a baax ndax ku ci nekk yaa ngi nekkoon ci waar wi. Mbégte la àndaat ak ñoom ci li nga xamante ne moom moo di Seetu bi. Ba tax na damay tàmbalee sama ndeyjoor, xam naa caat mi ngi doon xaar ma nuyu ko, waaye caat tey yow laay mujjee nuyu ndax namm naa sa ay yëf, waaye damay nuyu ki nga xamante ne moom moo di Dërëm Yaay. Maak moom nag xaw ma kan moo ciy jox sagaru njaam sa morom, ndax moom déjà sunu sant yi moom Géey la sant, man ab jowen laa. Moom nag nee naa leen dama koy jéggal ndax sama waajur bu jigéen Géey la sant, waaye moom bu dul woon loolu moom xam naa ne dina dégg lu rëy. Déwénati doomu ndey, baal ma àq, baal naa la, yàlla nañu Yàlla boole baal.
Amiin, amiin Mado, am mbégte kontaan te jàkkaarloog yow di la wax ni déwénati, baal naa la ndax jaw farama jaw xoor amelu kenn àq. Lu dul baax rek lan la xamal ak yaatu ak yaatale. Yàlla na sa jàmm yàgg. Yàlla saxal la sa place, musal la ci cat ak bët ak làmmiñ. Di nuyu sama rakk nag ndax kii maa ko yar ca Arco Dakar. Muy Ami Collé Caat, maa ngi lay nuyu bu baax a baax yow tamit, am mbégte jàkkaarloog yow di la balu ak ndax ci weer wi ñu génn di weeru sell, di weeru koor, di la jéggalu bu baax a baax, di jéggalu Sénégal gépp, di leen baal ak te di leen baal ak Mado, ndax tubaarkàlla macha Allah dañoo génn ci weeru sell, muy weeru njéggal ak weeru mbaax. Ñu gëjoon fi lool nag, nam ma fan si yëpp di leen balu ak te di leen baal ak, di nuyu kilifa kër gi ñu nekk, di leen jaale suñu maam ji nga xamante ni ndax boobu ba léegi defuma émission, di jaale sama xarit ba Njaga Nduur ak Buuba Nduur ak képp koo xamante ni famille Ndour, ñoom abi gat ne bàyyuma kenn ndax kulim sa doo matale. Di massawu sama maam ja nday soxna bu baax a baax, di wax ne nag xajoon na fi waaye nag Yàlla su bëggee rek jaam ñàkk. Di wax ne nag dañ fee gëjoon, moo tax nag il faut ñu def yi fi jaar yëpp, nuyu leen, di balu ak ñëpp ci ko, di ndokkale ñi nga xamante tamit ñoo doon 4 avril bi. Di ndokkale, di leen ndokkale bu baax a baax militaires yi ak ñi nga xam ne sapeurs yi, képp koo xam ne défilé nga rek sunu xel féex na ci yow, di leen ndokkale bu baax a baax. Di wax ne nag Mado noonu laa nuyoo. Di nuyu sama yaay Ajaratu Busa Njaay foofu ca Parcelle ak waa Parcelle Soprim ak Unité 20, bàyyuma kenn. Jàmmalaay nag chaque jour ñu mere ma ndax fa laay xëy te boo waxee ñu ne ma doo tudd jàmmalaay. Di nuyu waa jàmmalaay gépp, di leen balu ak.
Ndax da ngay jógee moom saa yoo su ne boo xëyee war nga leen a mën a jox li nga xamante wàccuwaay.
ne Yàlla ñooy seen
Waaye comme luñ ko wax rek, léeg-léeg xel day fattu te dafa yéeme. Boo toogee rek dafa mel ni dañuy ëlëb Li ci nekk daal sunu borom rek ko xam.
ñi la gën a jege.
Kon nag yàlla nañu Yàlla aar, musul ñu, di ñu teg ci li nga xamante ne moom moo di yoon bi gën. Naka noonu nag amaat mbégte nuyu ki nga xamante ne moom moo di la plus belle Thiat. Thiat nag dafa màgg parce que elle nous a amené un look d'enfer. Sañse bi moom yéemu ma, mais j'adore ta coiffure. Tey sama xel dafa dem ci ki nga xamante ne moom moo di sunu waajur bu jigéen boobu, di Soxna Dieng Mbacke, soxna ci sunu sang bi nga xamante ne moom moo di Serigne Modou Kara Mbacke. Ñu ngi koy jox wàccuwaayam, di ko ñaanal bu baax Mbacke Balla, yàlla nga fi yàgg te wér. Waaye nag tey maman Soxna Dieng dëgg dëgg nga ma jox ndeysaan.
Waaw.
Tey maman Soxna Dieng laa tuddee sama
Maa la wax li
tey macha Allah tuddee nga ko
lépp moom laa ko jox tey.
Jeex na tàkk.
Voilà.
Tuddee nga ko ku di une très grande dame de valeur.
Di la nuyu, di la sargal, di bég, di am mbégte bokk ak yow.
Plateau bi, la grande dame, dame de fer, fulla, fayda, personnalité. Di la nuyu, di la ziar bax, di la déwénati bu baax a baax a baax, waaye di déwénati dërëm mi nga xamante ne moom liggéey rek ko ñor. Waaw, vraiment lépp li ma ko xamee ba tey, liggéey laa ko xamee ak fulla ak fayda ak personnalité. Di gërëm tamit, di nuyu ki nga xamante ni moom tamit exeegul mbaaye, sunu yaay ji.
Sunu yaay.
Ma nga nee toog di waaj ndax moom day jékki-jékki Voilà, di ko nuyu bu baax a baax, di nuyu Tëngéej gëmu jugee ñëpp.
day ruuju, day ruuju.
Waaye Mado, duma fàtte njabootu ahlu bayti rasul gépp. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ziar sama sang bi, Serigne Idrissa Laay, ci fulla, ci fayda, ci personnalité ak jom ji. Ma koy nuyu bu baax a baax foofu ca Cambérène, waaye di nuyu waa Yoof, waa Ouest Foire, bàyyuma kenn. Damay dugg nag ba sama néegu ndey, daal di nuyu nag képp kuy saraxule nag. Barkàlla nag, képp kuy bàcc li sembera rek, maa ngi lay nuyu. Di la wax ani soxoma, ani su, ani wura, heure boo koy seetaanee rek nuyu naa la ci heure boobu. Di la nuyu, di la sargal bu baax, di nuyu sama nijaay sa caaroñ, tonton Daouda Bàccili, waa Pikine. Waaye duma fàtte waa Ndar, sama doomu baay ya fa nekk, ñoom Xadi Seen, duma leen fàtte, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, ziar yépp. Di wax ne tey nag Mado, bis bi dafay ala dawme.
Alors lu ko nar a ala dawme loo tey?
Xam nga bu nu jugee ci weeru koor, weeru diine, weeru lislaam, weeru lépp, weeru jéggalante, suñu borom jéggal ñu, raxas xol yi, désesté na kër yi fi mu toll nii.
Dëgg la.
Fi mu toll nii ku ci def virus yaa ko defal sa bopp. Waaye xol yi ñëpp féex na.
Xol yëpp féex na, xol yëpp laab na. Macha Allah, parce que weer bi ñu jógee la, comme tu l'as si bien dit.
Voilà.
Mu nekk le mois de Ramadan, mu nekk weer boo xamante ne macha Allah, bu fekkee ne dund nga ko ci nu mu waree, parce que nee nañu weeru yërmande la, weeru jéggalante la, weeru baalonte ak, macha Allah. Kooku nag dañ ciy sant rek. Et je pense que mooy comme li mu wax rek, xol yëpp laab na, xol yëpp set na. Yàlla nañu Yàlla may daal li nga xamante ne moom moo di xol bu laab, ndax loolu dafa am solo, ndax xol bu laab mooy tax nga yéene sa am di jàmm jàmm. Xol bu laab mooy tax nga yéene sa nawle li nga xamante ne mooy li nga yéene sa bopp, nga yéene ko ko, te loolu dafa am solo, dërëm yaay.
Dëgg la Mado, fi nga daanele rek laa yëkkatee.
Ndeysaan.
Ndax yéene rek moo am solo. Te yéene moo ëpp pay jëf. Comme ni ñu yéenente jàmm, tey bëggalante jàmm.
Dëgg la.
Ndax jamono ji fi mu toll nii dañoo nekk ak zaman mujjug jamono. Da ngay nekk ak nit léegi xëy ñun la parti. Nga nekk waaw lu loo xam ne mënut a jaas. Loo xam ne du jaas. Foo jaar da nga fay jaar. Fooy toog da nga koy waxtaane. Bu dee ne sam xel chaque jour di nga am looy ragale Yàlla tuuti.
Dëgg la.
Mais su fekkee nag yow doo toog di xalaat bàmmeel wala foofu, lu la neex doxaleel. Ndax Yàlla desee la tu la dara. Ndax réew mi warante.
Sama doom la nag. Foofu dañ fa nuru ay yëf. Wax na ci suuf nee na affaire de lan, man sax bëgguma ko waxaat.
Affaire de décédé.
Ah, moo mënul ñàkk.
Oh,
mënul ñàkk.
Lu muy def noonu.
Oh, mourir. Parce que yonent bi maa Gis nga, Yàlla nañ ci dégg doy ba ca
Yàlla nañu ci lan doy.
kanam Kaay wala sama maam.
kanam. Xam nga lu garaaw. C'est que
da koo ragaloon ba doo koy waxtaane. Dalay kalaame ji sama pap. Ndax ragal dee. Xam nga maam dañ koy maame.
Waaw.
Léegi su dëj amee ne ma ne ko maam sa morom yaa ngi dem de.
Dégg li.
Numéro bi ci topp moom xalaat rek dox may dem.
Dafa am ñu mel noonu. Am naa sama benn yaay Kole Ndiaye, Scat Urbam la nekk. Moom lu ko xuuri rek mu ne hôpital.
Waaw, parce que
malaise bi, tension bi, stress bi, yenn saa mu jékki-jékki génn ci mbedd bi ne sama bëgguma génn daal, sama affaire yi daal dafa mel ni bëggul kii. Donc ma koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Ah, yaayu Aïda, sama rakk jooju, ma leen di nuyu bu baax, di leen ziar.
Yàlla nañ fi yàgg te wér ñoom ñëpp. Vraiment li ñuy wax rek, bokk téléspectateurs yéen ñi soog a taal seen télé, en tout cas jàppale ni vous êtes en direct de cette belle émission qui est Seetu bi. Dañ doon wax tuuti loolu rek, safaan boobu dee rek. Yàlla nañ ci Yàlla musal, Yàlla na yéex mais nag Léegi daal li ñuy def rek mooy ñu tegal leen benn son histoire ngeen préparé, partagé waat connexion yi, partagé li nga xamante ne moom moo di émission.
mboolem jullit.
Pour rappel, on est en live sur SSP en direct ci sunu compte TikTok yi aussi. Mun ngeen fa dugg, mun a seetaan, yónnee li nga xamante ne moom moo di seen ay message, ñu dugal leen tout de suite. Bu ñu ñëwee nag décortiquer ci li nga xamante ne moom moo di sañ-sañ fii moom, xeetu mbaax baax rek nañu war a nar a wax tey, parce que dërëm seet naa fi mu ne nii li nga lonk noonu mu tucc tuccal noonu, yëfi di lang sa yëf nee na putu. Bëgg naa ñu wax ci yi. Sama doom bi tamit dafa mel ni dafa lancé tendance, indi perruque boo xamante ne c'est très chic. Nee naa la tey danga ma jox sunu yaay joo xamante ne soxna Dieng Mbacke, sunu yaay ji ñu ngi koy ziar à tout moment. Mun naa ko jéem a woo sax, nuyu ko, ziar ko, ne ko lii lan la koy fàttali.
Wallaay, jeunesse am.
Acca ana waaw, ñu dem xooli vidéo bi ñëwaat, le temps que yéen ñu permettre leen ngeen dugg ci biir émission bi nag, ndax tey dañu bëgg yëf yi ala daw mi.
Kii kan la low mi?
Sidi Diop.
Seetoo seet jàmbaar jógee ari, waaye dafa mel ni son bi moom dama koy may rek ki nga xamante ne moom moo di sama doomu bopp tout de suite, ndax man li ma gis nii dafa mel ni seetoo seet léegi mu ñëw, ndax fi mu ne nii li nga ñaar def nii alaaji bi moom à tout moment day jaayante rek ñëw yónnee ñeent ak parce que bu xoolee ba ñu këf la.
Waaw.
Yaakaar naa ne du fi la ko nar a plaider.
Moom kay tubaarkàlla sama doom ji laf cat laf cat, yal na la Yàlla may dimanche
boobu wàcc.
Ba pare cuuraay yin mën na ba la ba bëri moom nëbalal cuuraay nëbalal cuuraay ba sonn.
bi nag Sama troisième âge.
Waxtaan bi wax bi ñaar la. Yéen daal téléspectateurs yi, boo leen ma gisee Waaw kañ ma ree ba kekku rek, jàppale ne am na ku nekk ci ginnaaw, parce que dee naa leen nag ñun ñooy feeñ, waaye il y a une grande équipe derrière.
ci ginnaaw di luuba.
Balaa ñuy débattre ci lii sax, on en profite ñoom itam baaluwaat leen ak di leen di remercier te di leen di féliciter ci le travail exceptionnel bi nga xamante ne moom la ñuy def. Donc dañ koy teg tout le temps ci loxo Hadj Malick, moom mooy le grand réalisateur, féetee leen mag, ëpp leen expérience, waaye une personne très simple, chérie Kumba, comme ni ma koy waxee. Waaye foo leen ma gisee ma reetaan ba kak kekku rek, moom moo may wax yu rëy ci sama nopp bi. Heureusement que moom joxuñu ko micro, waaye buñ ko joxoon micro moom tey dina fi wax yu rëy.
Waaw, parce que dégg naa bu ñuy wax léegi mu am lu mu dugal nga ree. Waaye nag xam nga bi ñuy testé célibataire bi, saa waay daa jóg.
Waaw, mais ñëpp Fii ñëpp
am nu mu def. célibataire yi ci ginnaaw yéen. Mais troisième
yaay yaa ngi toog naan yaay yaa ngi toog naan
Ah, yaay yaa ngi ah, léegi célibataire sa yaay moo la def.
Ah, mais yaay tamit bëgg naa xam nga yenn saa yi mën na la yaay.
Waaye dama ne Bu dee may seen màgget sotala amul ku ko gàddu.
ma soxla. Yaay waxal papa yónnee.
Yéen kii gis nga amul cravache, amal ma ma chicoté ko, chifaay ko.
Loolu neexul, xam nga lu neex wàcc ba ci suuf ne ma wàccal. Sama troisième âge ngay teg.
Barke waaye Barke.
waaye bu dee may sa màgget satala amul ku ko gàddu. Xoolal ma def sama feemi mag rek jël benn côté bi.
Naan ko ni Noo dërëm yow laay weer.
avancé. Mu jeg
waaye bu xamoon ca ba nga ca tolloo.
Ay du ma moromu xale.
Ba pare sax ngala ju mag, ngala ju mag kenn du ko wane ci télé.
Bàyyiwul ba tey de.
Jinne lu màgget màgget dese ay Léegi nag xam nga bi ma jaayee xale di wàcc ba ci suuf naan ma wàccal.
Dese ay ngalaju. Waaw.
Xoolal ma jaay ko feemu kii jinne bu màgget bi.
Ne ko nii rek.
Rek daal di defaat côté bi, mu ne ma moo ne da ngaa mën a fecc. Man ko yow continuer rek, waaye wàcc bi moom du am. Ndax wàcc bi moom xam nga gars yi xale yi nag dañoo yewaate.
Maa lay wax li yow kii bi mais déggoo lim ñu wax nañ waa nañu maye, waaye yow tamit
Mais son bi-
Troisième âge
ñun ñëpp nañ mayante, yow war nga ñu wax loolu.
Yàlla dafa def ni plateau bi c'est 100% célibataire.
Ah, waaye mi ngi ñuy côtoyer.
Mais nag xam nga problème bi mooy man du ma nëbb samay wax di wéeri wéeri, il faut être direct et franc. Sama yaay toog na naan nii. Tubaarkàlla mu def jongo ma
émission bi tëgg wanteer ci desoon léegi. Nañu woote waa wanteer.
Dërëm yaay Dërëm yaay ma nga naan nii. Non, man sama yaay kenn du leen wanteer ndax tubaarkàlla dañoo jonga ma.
Yaa ñu gën a jongoma doom, ñun ñoo la yéene ñu maye la. Kon yàlla nañ la mayee ak jàmm. Kon nag ki nga xamante ne daal bëgg na daal Kii sama doom ji macha allah.
ngay jaay sa yaay nii.
Ne ko mu dëggal boppam.
Ouverte mi ngi ñëw, bu ñëwee daal dinañ ko xaar.
Na am fulla.
Njaga mun na ko maye. Waaw, ñun ay yaayam na ñun ñooy nangu waru gar yi.
Ak mun nañoo xutba maye yomb na.
Ah, mun nañ ko sax ñun ñi.
bu baax Jàngoo alxuraan yooyu.
Maa la wax lii, mun naa ko de.
Bu fi ñëwoon dëggal boppam samp rek.
Hadj Malick sax mun na maye moom tam.
Ah yow ay
Mais nag xam nga yéen maa leen benn affaire, yéen a ngi may bëgg indi problème. Ku xam Cambérène, Ngor, Wakam, Yoff.
Xam ne
Célibataire du fa daagu bëriwu fa de.
Man moo ma jaaxal.
Te damaa ragal fi mu toll nii sama sëriñ bi dégg dara rek woo ma daal ne ma ki nga
Dégg loolu lijjanti ko.
Wax na dëgg nag.
téye ci roq bi ñëwoon ñu, parce que xam nga Cambérène moom.
Ñoom d'habitude kañ nañu may sax, parce que defe naa bu ñuy def appel yi dañuy jékki saay rek
Am na année, am na waaw, dañuy maye am nay maye groupé yu ñuy maye yoo xam ne dañuy jàpp date bi def ko. Képp koo xam ne bëggante na rek Mu nga xamante ni conscient nga si nekk lu ñuy forcé dara, ñu xut ba maye
nga dem.
dem waxtaan ak kilifa yi.
normal Waxtaani maye. Te ku ne Cambérène ne Ngor, dama naan sax njabootu ak lu bayti rasul.
Macha allah.
Ñaan lu may gu njëkk may gu dëkk la ñuy ñaan, te dama leen xam dañuy jékki-jékki rek duñu xool dara li ma bëgg ak li ma bañ. Sëñ Idrissa mooy woote sama sang bi daan ne nii Laay.
yónnee leen. Ñu ngi lay yëgal nii xutba nañu yëf.
Xut ma baañ jaar ci sama papa ma ñoon laay Sarr, artiste bu mag bi. Bu fa jaaree laay Mamadou Maxtaar te lii bàyyi leen li ngeen di waxtaanee, day mel ni dama célibataire di trop.
Baax yaru wallaay Xam bu jógee ca kii day jaar ci Tafalaay ak kii.
Waaw.
Tafalaay ak
Mandione Laay ak ñoom Ba waaw.
Xola xola xola, xam nga ne lii lii de xam nga ne fi mu ne nii.
Xola Aji Malick. Ma wàcc wàcc rëy.
Déedéet, lii dafa
Mag laa ko jaay, xola jaay ah daan ko wàcc bi du am. Xola.
Dërëm xaw nga ma rey.
Azma xola.
Léegi man may aj sama loxo daan nii.
Gis nga ñu ngi noonu di ko commentaire, du ma wàcc. Gis nga dama koo ëppi feem. Gis nga dama jaay jikko premier âge ma wan ko ni troisième âge la, waaye man faale ma benn xale.
Macha Allah. Macha Allah, macha Allah.
Ku téye sa xale téye ko, waaye mère bi mooy seen màgget satal amul ci cas ak ca sas ak samp rek.
Wallaay. Barki yonent bi yaa ngi ci ba tey. Sampu rek, macha allah, mbokku téléspectateurs Affaire yi na yàlla
Teg bandi affaire yi nappanta la ay jógal. Yàlla.
Xale yi ku nekk ak ñoom da ngay ree ba tas, waaye comme ni ñu koy defee rek, j'espère que yéen tamit mbokku téléspectateurs yi ngeen koy dundee noonu ci seen biir kër. Ba tax na lépp loo xamante ne moo di sunu kéemtalaay kattan dinañ leen ko jox afin de vous donner du bonheur, très chers téléspectateurs, parce que yàgg nañ leen ko wax, ñun sunu priorité mooy béggal leen mbokku téléspectateurs yi. Ba tax na yéen ñi nga xamante ne yéen ngeen ñu seetaan en direct sur les plateformes, que ce soit SSP wala sax TFM en direct, mun ngeen yónnee ay message comme ça ñu nuyu leen bu baax a baax comme niñ koy defee. J'en profite encore pour remercier waat, comme ni ma ko doon waxee sànq, techniciens yi fi nekk, Abdourahmane au niveau du son, moom itam il a abattu un travail exceptionnel ci période koor bi, quartier général, lépp ci lu jëm ci wàllu son mi ngi ko doon def ba tey encore mi ngi waat fii, ñi ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Yéen ñi nga xamante ne aussi yéen a doon def seen QG wu lii di SSP, ku mel ni ñoom Papa Laay, donc ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, ñoom Karim, ki nga xamante ne aussi moom moo di Eva. Eva mooy jigéen ju mën góor.
Eva Mendy, parce que liggéeyam fi ñu ko teg daal mi ngi koy doxal normal. Ndax su ko neexoon ñun ñooy woote sax di laajte ndax dañuy liggéey. Mais moom da lay def avant, Et pendant.
ak après.
Suivi la. Te da nga tudd, waa xoolal, da nga tudd ko am solo.
Ay papa, yow defal ma soo bi, defal ma soo, lingeer bi ñëw na. Haj Malick, préparé ñu un bon son.
Gaawal mu
moom nag tey bu newul woon ci dara dama naan est-ce que du femme mariée tubaar fakal la, ndax dafa mi ngi mel ni joxu leen seen.
Waaw.
Ñun daal tey sunu reprise bi dafa ala daw me.
Mado, da nga laal benn porte bu am solo. Ma benn grain de sel boo fa bëgg a sànni.
Dëgg la.
Balaa Mbaye di ñëw. Ndax da nga tudd équipe bu am valeur fii ci télé bi.
Dëgg la.
Mooy ñi doon def quartier général. Xam nga ñi nga xam ne dañoo jël wéeri lëmm yàlla. À commencé ci Bouba Ndour. Nga xam ne tubaarkàlla dama maa fekkee la police di bañ. Te damaa fekkee. Invité nañ ma fa benn jour moom ci guddi gi. Imaginez 22 heures ba 4 heures du matin, 5 heures. Ñoom équipe boobu nag ma leen di jaajëfal, jaarale ko ci Pape Cheikh Diallo Tubaarkàlla Baax mi mook ñoom Aysatu ak Buuba beneen bi, Buuba Medina.
boo amee nataalam dugalal ma. Buuba ñu waxal ko lu baax.
Ñoom ñëpp ñu liggéey liggéey bu mucc ayib nag ci weeru koor gi. Ñu war cee def taxaw seetlu. Pape Cheikh Diallo kenn du moom.
Dëgg la.
Chapeau à Pape Cheikh, tax tubaarkàlla li mu def cuune munu ko.
Wallaay, un mois.
Li mu def un mois onkul jooyul, boppam méttiwul. Pape Cheikh, ñun ñoo la amee njukkal, ndax man benn fan rek laa fa am, mais fi ma toog tubaarkàlla lu ne de muuti muuti naa ba sonn, te moom mi ngi koy tenir weeru yàlla. Comme war nañ ko jaajëfal bu baax a baax ak équipe bi mu ko doon defandoon, rawatina Bouba Ndour mi nga xam ne toogul benn yoon. Ngeen gis ko ci télé bi, mu ngi ci ginnaaw, ngeen ñàkk ko gis mu ngi ci ginnaaw. Ma gis ko nag muy jaabante rek, tama damaa mën a xool ta sob.
Wallaay.
Benn jour laa fa am, mais détecté naa ni ay
amul benn bés boo xamante ne ki nga xamante ne moom moo di Bouba Ndour daawul woon ñëw ci li nga xamante ne moom moo di télé bi. Donc comme il l'a dit, on en profite encore pour remercier billaay ginnaaw sunu collègue yi, ndax ñun liggéey moo ñu war. Ñun képp kuy animatrice, képp koo xamante ne animateur ga, ñoom Pape Cheikh ak ñëpp ñëpp ñëpp, ñi ngi leen di jaajëfal. Waaye li ñuy naan ñi nga xamante ne tey ñoom ñoo nekk ci ginnaaw, comme ni nga ko waxee. Donc en commençant par nos directeurs, Bouba Ndour qui est un grand homme, une personne exceptionnelle. Nee naa leen moom ñàkk ko fréquenter rek moo tax nit yi duñ ko xam, te malheureusement dañu nekk réew boo xamante ne dañu mën a juger. Wax dëgg fa yàlla, waaye nit ki il faut nga xam ko, nga jege ko pare. Ay préjugés dina lakkaloo nit wala bàkkaarloo nit, waaye ñun ñi ko fréquenté mën naa leen ni biral ni nit ku baax la, nitu kese la, nit koo xamante ne ànd naak magam, yërëm magam, nit koo xamante ne bëgg na li nga xamante ne moom moo di évolution wu groupe Futurs Médias, rawatina employé yi, parce que dañuy teg ci ay conditions yoo xamante ne macha Allah, dañuy bàyyi ñu dérouler, duñu nekk dañu yuuxu, dañu fatt wala duñu wax ay yëf. Donc vraiment un grand merci à toi Bouba, merci d'être la personne que tu es. Tu es une personne exceptionnelle au nom de tous mes collègues, mooy ñi fi nekk ak ñi fi nekkul, sunu xol sedd na ci yow, sunu xol kontaan nañu. Chapeau. Bu ma juumalee tamit for naa ci weewu bay maam la.
Waaw, ah maam.
Ah, xaw ma nag ndax information boobu am na. Dadi. Dadi dina dégg Big Daddy.
Big Daddy.
Ah, Grand Daddy.
Voilà, kon ñu ngi koy sant moom di ko gërëm ci liggéey bu rafet comme ni ngeen ko waxee rek ci télé bi, waaye tamit ci SSP.
Waaw, ñoom tamit ñu ngi doon def plateau yu
liggéey bu am solo, plateau.
Alaaji Njaga Nduur day làqatu, kenn ñemewul génne photo, waaye kenn du moom.
Kooku sama góor la.
Waaw, di ko nuyu bu baax a baax. Xam nga suñu DG yi moo tax mënuñu doon yaafuus.
Dëgg la.
Parce que ki lay fay teg la ci condition ba pare di wàcc terrain bi, yow sañoo
nekk ak moom ba ngay pare mu ngi fii.
Voilà, Donc koro gis naa xale jigéen ñi tamit, équipe bu rafet.
Ah, ñooñu kenn du ñoom.
Ah, Maam Kumba di ko nuyu ak équipe bam gépp. Su ma limee damay juum, ñoom ñëpp a ngi fi woon, ñoom Mbaye, Adja Bessel. Su ma limee damay juum, ñoom fi leen daan nekk ba fajar. Ñoom itamit di liggéey Waaw, un mois ñuy liggéey.
Durant un mois. Yéen a poñe woon internet bi de.
Vraiment.
Te kooku ki koy seede sax moom moo nar a nekk Mbaaya.
Waaw.
Kooku dañ ko ci tegal brèche, bu ñëwee mu déroulé ci.
Voilà, mention spéciale vraiment vraiment. Waaye di sant tamit sunu producteur, parce que en tant que animatrice bi ma doon di ci góorgóorlu wala di jàng sax laay wax, ndax yéen boo leen toogee seen sama kanam, damay jàng ci seen kanam. Mais ci côté théâtre tey, ñu ci sant ki nga xamante ni bàyyi ñu ginnaaw, muy Njaga Nduur.
Macha Allah. Njaga.
Njaga Nduur, koor gi yëpp gis nañ produit yu mu def ci weeru koor gi, ngir lañ bañ benn artiste tëdd, ngir bañ, ngir théâtre, ngir bëgg théâtre dundaat. Mi ngi noonu. Erreur am na, wane ngeen image am, yéen a ko def.
Sunu waa jaa ngi nii.
Mi ngi noonu.
Alaaji Njaga Nduur.
Parce que tax na comédien yi, macha Allah, loolu damay wax mention spéciale. Série yi bëri na, jaar na yoon, engagé na ay scénaristes, artistes yu mag a ci nekkoon, ñu liggéey ko liggéey bu neex, ñu fay nu au temps, ñu recevoir ko au temps, Korité au temps.
Macha Allah.
Joyeux Noël.
Li ñuy naan daal que ñoom ce sont des hommes de l'ombre, te bu ñuy naan tubaar fakkaar la, ñoom lii jaraaboot rek nañu war a wax, ndax ki leen tette ci yoon bi, ginnaaw bu ma limee Youssou jigéen, waaye damay dem fi gën a sore, seen baay bi nga xamante ne moom la ñuy jooy te noppee guñu, di aj Alaaji Elimane Ndour, yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Ah, donc moom itam vraiment je pense que li mu def ci ay doomam feeñ na tey, ba tax na xale yi, macha Allah, doo leen dégg ci wax, ñi ngi ci liggéey rek, tubaar fakàlla, macha Allah. Donc toute la famille Ndour ba ca kaw, ñoom tata Seynabou, muy jigéen di góor, koo ci gis, ngoone abi, macha Allah, ñi ma sëñ a lim fat ki ne keneen ak keneen, ba ci mari, ñoom ñëpp ce sont des personnes exceptionnelles, exemplaires, te seen bàyyi ko def ci ñoom. Kon nag gàcce ngalaama ci ñooñee. Li ñuy def rek, Haj Malick, je pense que da ngay tegal benn son nank ñu dugal la grande royale, parce que lii dafa ci am kàddu yoo xamante ne daf ko war a sànni. Donc nag dama bëgg les filles ngeen jóg.
Waaw, fecckat yi.
Ñu recevoir ki nga xamante ne moom moo di Ajaratu Mbaaya. Mbaaya la belle, da ngay lingeer nag, sunu mag ji te mag des koy jox cëram.
Waaw.
Acca leen xale yi, jóg leen taxaw.
Ay waay, yi dafa war a bàyyi.
Ah, mais le son.
Yaa ma xoolal ba ma dee ci nga nekkee solo bu ne ci
Jooy lii du ma la ko
Lu xeere. Non, Mbaye xaw ma koo rey nag.
Mbaaya.
Da doon def di wàcc doomee.
Sëriñ Tuuba yéex ngaa ñëw.
Ngay dëkk.
Ndox du fàtte yoonam, waaw.
Mën ngay dëkk.
Faalewu ma benn xale.
Mën ngay dëkk.
Waaw.
Dëkku nga xale bu féroce.
Waaye fa dëkku nga dëkk.
Dinaa la won Mais dinaa la won ki ko mën ak ki koy jéem duñu benn.
Mère bu soxor.
Maa ngi lay ziar.
Yow xam naa li nga jël.
Docteur Diop, hôpital Géej, chéri Khady, madame Diop.
Wallaay.
Maa ngi koy nuyu. Mado Diaw, nit ñi dañoo daggale.
Wallaay dëgg la.
Maa ngi dégg léegi ngeen koy wax. Macha Allah, Baye Cheikh, yàlla na ko Yàlla la fal cat.
Amiin, amiin yaa rabbi.
La muy def daf koy def ak xol.
Wallahi, waxal ca kaw.
Ak yéene. Barki Seydina Mouhamed.
Wallahi, waxal ca kaw.
Ñun ñi toog fii, kenn ku nekk war nga koo gërëm. Ndax nag joué na ci suñu carrière, macha Allah.
Macha Allah.
Tey jii, ginnaaw Yàlla, man de man mbaay.
Ñun ñëpp.
Ginnaaw Yàlla, lu ma am ci média, moom joué na ci lu baree bare. Ndax daf maa fekk ci sama ruq, ma nekk dunia. Ma def publicité, nu mu tuddati, Joni Joni. Mu ñëw ne ma Joni Joni bi toj na. Et puis dafa naturel. Ma ne ko te li nga ci xamul, mu mi sekk ci téléphone am la ko filmé. Mu ne ma loolu mënul nekk.
Ndeysaan.
Fatmata Yéeri Jéey.
Wallaay, Malamine Yéli Jéey.
Malamine Yéeri Jéey. Garmi bi, faris bi, noobul bi.
Waxal ca kaw.
Moo yokk xale yi jom. Yokkul te nag, macha Allah, li muy am jom yépp, li muy am diine moo ko ëpp.
Dëgg la.
Am na diine, waxtu du ko raw. Am na jom. Am na fulla. Am na fayda, am na personnalité. Mën na nitam.
Loolu la ñuy doyee nit.
Pour Baye Cheikh, tànku kanam la am.
Wallaay.
Amul tànku ginnaaw.
Macha Allah.
Xam nga nu tax?
Waxal.
Li muy def, macha Allah, daf koy def ba pare yaatal ñëpp.
Waaw, loolooy
Waa léegi nag, xanaa du Yàlla mooy fay.
Moom la borom télé bi Wallaay.
Ba pare mu am ngërëmal ndeyam, am ngërëmal baayam.
Mama ay ret Diallo.
Bu ñu mësaana def double fii ba pare.
Yaayu
Waaw, yaay seex.
Bu ñu mësaana def double fii ba pare.
Ndeysaan.
Dan Naan ñëw leen sama kër ngeen añ si.
Dëgg la.
Togg añ bu riche, doo ma bàyyi ma fen.
Boolu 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 kooram ndogom ba tey ma nga foofu di jaabante.
Wala du ma bàyyi.
Ça fait 10 ans ñi ngi def quartier général.
Kon jeex na. Jeex na.
Chaque guddi bu jotee, boolu këram, bool bu mag lay indi. Ak macha Allah, li ñuy day ca télé ba fa nañu ñëpp di ndogoo.
Jeex na.
Macha Allah.
Ba pare boole kook nag.
Pat.
Boo amee borom kër mu teral la, teral sa borom kër.
Ndeysaan.
Bu daan jox Alaaji Chimère Mbaw jasineer, da koy jox 14 mètre. Barki Seydina Mouhamed.
Rawal.
Day ñaw ba desal.
Est-ce
Ba man ak Absa Dieng woo nañu këram ba tey ak yow mii Collé.
Waay mama Absa, yàlla na ko Yàlla xare.
Dëgg la, dëgg la.
Teral ñu nañu, kenn ku ci nekk na wax li mu bëgg ñu ma teral leen.
Nii la def ak man.
Mu jox la xaalis, jox Absa Dieng xaalis, jox ma ay mbubb yu bari, tegal ma ci xaalis ne ma joxal, demal joxal ma ko Alaaji Chimère.
Wallaay. Insisté.
Faris baa ngi nii.
Macha Allah.
Sama wax ji may faral di wax toujours te di ko waxaat, wax waxaat du bari wax.
Dëgg la.
Mbaax alalu Yàlla la.
Xaritam la koy.
Boo koy def nag, Yàlla du la wax dara.
Ndeysaan.
Waaye bés bu la dee fay, aw ma fu ma ko def, du tax mu bàyyi.
Nga ni lan?
Waaw, mbaax nag yàkkamtiwul. Ndax boo koy def day woowi ay mbokkam dajaloo, ndax doole lay wër. Bu yegsee nu muy tudd gën.
Waaw.
Bu ko defee loo laal baax.
Lu la laal.
Koo laal mu baax.
Lu la laal.
Ku la jege baax.
Waay yaay.
Yàlla na sa jàmm yàgg. Li may wax ci moom, moom laay wax ci Amina Poté, sama rakk ji.
Wooy, wooy,
Wallaay, wallaay, Wallaay.
Chéri Malick Fall. Ki baax, gën, riche, taalube Serigne Saliou.
Waaw.
Dëgg la.
Baax na, am na diine, am jom, am fulla, am fayda, am personnalité, xam mooy kan. Kooku koy chéri Malick Fall.
Waaw.
Chéri naar bi, yàlla na Yàlla lafal ko cat, sama rakk.
Taalibe Serigne Saliou. Yaayu Serigne Saliou.
Ajaratu Kani Gueye, Papa Gueye xaaree sama yaay rek.
Kooku sunu Wallaay.
Doy na visa, doy diplôme. Doxal leen.
Macha Allah. Kon nag gis ngeen ko, mbokk téléspectateurs yi, wax comme ni mu koy waxee, wax sa mbaaxu waay daal du yàq ci sa mbaax dara. Moo tax tey daal bi ñu doon tàmbali émission bi, da nga fekk dafa mel ni da nga fekkee sunu wax lii rek nañ doon wax, di wax mbaax yi nga xamante ne rek moom nañ fi nekkee, te rawatina nag groupe Futurs Médias, rawatina groupe Futurs Médias, rawatina groupe Futurs Médias, sama catu làmmiñ ak sama xaala xiina. Nee naa leen ba ca kaw a kaw a kaw, ñi nekk ñi nga xamante ne ñoo nekk ci ginnaaw te gisuñu leen, rawatina billaay bi may wax yëpp sama xel ci moom la nekk, Oumy Ndiaye, madame Ba. Kooku dafa baax a baax a baax, kenn mënul natt baaxam ndax defaram. Aïssata Sy mi nga xamante ne moom mooy assistante Bouba Ndour, Anne Émilie mi nga xamante ne moom moo di sunu directrice de ressources moom Itam ñoom Oulimata Fall, xale yi nga xamante ne dañuy fay comptable, ñoom daal nee nañ ku lim daal doo matal wala da ngay juum, mais en tout cas yéen ñi nekk ñëpp ci ginnaaw, en tout cas ñoom Julde, ñoom Thérèse, ñoom Pathé Dia, ñoom Bouba, macha Allah daal, en tout cas ñun
Oulimata Fall, sama bàjjen. sama comédien nee na moom ak moom mi ngi message.
Doyen, ndeysaan.
Ma nga Louga, daa julli ji woon, nee na mi ngi teew.
Monsieur Dieng commercial mi nga xamante ne saa ñu fi toogee tudd ku ñu saf, te léeg-léeg sax ñoom duñu fay, waaye mu jéggal ñu ko te waroon ñoo mën a dagg, ndax ku xam télé, télé minute télé, seconde télé rek xaalis bu dul jeex la, te xaalis boobu tubaar fakàlla moom nañu war a fayee. Te ko xam ne jamono tëddee tey rek ñu ngi wax ay problème mu presse yi ci am, ndax li ñuy doon jàppale ci télé yu bare, publicité yi doon am ci télé yu bare amatuñ ko, ñu bare tënk nañ ko. Lu doon jóge ci gouvernement di ñëw ci yenn chaîne de télévision yi amatul, publicité yi demeetul noonu, donc c'est un peu difficile pour gérer. Te le directeur commercial daf ñuy bàyyi tey, bu ma neexee ma toog tudd ki nga xamante ne moom moo di Awa Bamba Makassa, jeeg jooju nga xamante ne moo ma doon jox ay bijoux may takk di tiitaru, ndax ku xam télé dafa metti, nga war ko tudd ci télé, war nga mën a fay lu mut 500 000 wala ay millions, waaye du la ko fayee. Kon nag moom itamit monsieur Dieng jaraa boot, jaraa boot.
Bëri na ci morom kan, ndax ñi jàpp ci làmb ji.
Bouba Ndour.
Waaw.
Da ngeen a wax léegi ci moom.
Dëgg la.
Ku yokkul yaa wàññi.
Bàyyu zee.
Waaye lépp nag.
Ku ñàkk caaxaan.
Ndurawaali Mbergaan, Ndurawaali Mbergaan, taaw bi njëkk juddu njëkk baax te taweeku.
Na nga ñu préparé son bu bees bi sax, ndax génne na album moom tam.
Macha Allah, taxaw taxawaayu baay muy Yuusu.
Wallaay ndeysaan.
Waa léegi.
Te taxawaayu baayam nag léegi la gën a feeñ.
Ma ne la.
Ndax bi papa Elimane Ndour wàccee ba tey, ndeysaan, da nga koy sax xool ñeewantal.
Ma doo nee naa la mag ju baax bu góor bàyyi lay taxawee.
Macha Allah.
Mag bu baax.
Waaw, bu jigéen.
Boo dee mag bu góor ci sa kër ndey ak sa kër baay doon fa taaw. Boo baaxee baay ngay taxawee. Say rakk du ñu sentir ne seen baay sori na leen, dem na.
Dëgg la.
Mag bu jigéen muy taaw, bu baaxee yaay lay taxawee.
Oh.
Wallaahi yaay lay taxawee.
Dëgg la.
Boo taxawee taxawaayu yaay, uuf ñëpp.
Wallaahi.
Boot ñëpp, rogganti ñëpp.
Wallaay ndeysaan.
Bu Youssou.
Dañ koy ñaanal Yàlla lafal ko cat. Laq ko fa yàq yeggul.
Amiin.
Doomu ndeyu Sidi Kan Ba, sama mag jooju ca diwaanu Bargny. Mu ajaratu maam Sis Fall mi ñuy jooy te noppeeguñu.
Macha Allah.
Doomu ndeyu Adja Sini. Mais de Buuba ñëw jaar ci ay tànkam, di def lu baax, di wax lu baax.
Wallaahi.
Fexe na bay employé am jëppiwuñu ko.
Dëgg la.
Bay sa tef sa.
Njaga it ñëw ne ko dooma ko dàq.
Wallaahi.
Nduura Waali Mbergaan moom it mu jëwul puso bi mu réer.
Bu laal laal.
Yàlla na ko Yàlla lafal cat. Laq leen fa yàq yeggul. Ñu yeggaleeg seen sago ci barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Dëgg la.
Doxal leen.
Macha Allah.
Macha Allah.
Wax ji am na solo de.
Donc li ñuy def rek, gis ngeen ni vidéo bi nga xamante ne wax nañ leen ko boobu ba léegi, kii di Youssou Ndour moom itam mi ngi waajal li nga xamante ne moom moo di sortie albumam bi. Je pense que sax à la limite génn na. Am na ci yenn yoo xamante ne génn na ci. Li ñuy def rek, ñu dem xooli vidéo bi, histoire de rentrer dans le bain, te naan leen vraiment àddina yëpp déjà sur les réseaux sociaux ñëpp ngi naan que le roi de la musique sénégalaise génneti na leen loo xamante ne je pense que ça va rester gravé dans les mémoires de tout homme bi nga xamante ne tu es un mélomane de la musique sénégalaise, rawatina un supporter de Youssou Madjiguène. Nañ dem xool son bi ñëwaat.
Macha Allah, une très belle vidéo de Youssou Madjiguène, comme ni mu koy waxee rek, ci bokk ci album bi nga xamante ne génnee na ko nii. Donc on l'a fait, macha Allah, mu nekk nag loo xamante ne dafa am sens. Te nee naa leen moom ay woyam li ci gën a neex tout le temps day digle. Ginnaaw li nga xamante ne moom moo di peut-être les images, son bu neex bi, mais paroles yi nga xamante ne dafa am sens yi di nit yi di ko mën a utiliser parfois sax ba ci biir école yi. Ndax fan yu yàggul rek gis naa kenn ku ci génne woon ay livres ñu koy commencé di ko jàngale ci li nga xamante ne moom moo di école yi. Moo tax ñu naan way daal bu diglewul, yeetewul, amul sens, n'est-ce pas?
Waaw, way bi moom macha Allah am na solo. Gis nañ image yi déjà ça parle. Li may wax chaque jour, way tey jii am na foo xam ne ma pare naa la ko tekkil ci anglais.
Anglais bi, kaaw anglais bi. Non, non, Mbaye, tu n'es pas sérieuse.
Ma thank you very much mooy liggéey ba dee. Nee na ah, thank you, waaw, liggéey, nice, waaw.
Newoon naa ko boo fekkee wàcc plateau bi.
Comédien yi ñu ma booleel du ma leen ko baal.
Non, xam nga moo tax jàng am solo ci doomu aadama.
Yes, yes, yes.
Nga xam ne di nga mën anglais, mën tubaab.
Waaw, comme ni ma ko defee.
Merci.
Comme ni ma ko defee.
Mën espagnol.
Ouais.
Xam nga.
Mais mbaa yaa ñu mën.
Very Yacine fine kun gi ne sin sign.
Yes.
Xam nga lii yombul.
Xoolal kaa wala, mais nag boo jàngee dëgg anglais.
Waaw, yow yaay traduire wala mooy traduire?
Non, boo jàngee dëgg anglais bi, ni nga koy waxee du mel ni comme booy wax français, ndax anglais boo koy wax fine,
Ah, il faut nga mel ni kuy way te moom daf koy dëgëral. Mais léegi comme par exemple Mbaye li nga ñu wax léegi, est-ce que mën nga ci jaaraat?
Waaw, mais xam nga loo jàngul. Loo doonul taalibeem doo doon sëriñam.
Tout à fait, ouais. Thank you.
Faama ñi nga Xadi Baara Seck, xam nga ne dem naa États-Unis.
Yes.
Yàggul dara.
Yes.
Ah Bon, maanaam.
Yes.
Yep.
Jugin fine gun si fin fine. Loolu bi ma koy wax ak léegi yàgg na, Youssou ci man la xool.
Mais lu mu tekki, lu mu
Mooy maanaam xale yi am leen jom.
Dëgg la.
Nangoo liggéey.
You kun.
Mbaye dégg yow dërëm, ah waa dogguma la.
Wini.
Yow dërëm.
Yes, my need
Ndox mi doon naan léegi
wuyu leen.
Fine fokki nii.
Waaw.
Pause leen, pause leen yéen ñaar.
Ay Yuusu.
yaa
Parce que yéen
hay maccal mbaari jën. Hay marjan.
Maa la ko ñaan.
Léegi wàcc.
Kole laay xaar leen.
Naa la.
Déedéet, déedéet, Kole xaar leen naag. Anglais bi fii la jëmee léegi, nangu nañu ñoom ñaar ñoo dëkk anglais. Mais Mbaye yow nag dërëm da ngaa am fit.
Bu baax.
Parce que dërëm maak yow a yem, làkk ñu anglais. Jàmbur wax anglais, tekki li muy tekki nga bëgg a weddi. Foo ko teg?
Kaay mox la nag, damaa jàng anglais.
Ah.
Damaa fort en anglais.
Léegi jeex na, xoola du lii la wax.
Waaw.
What's your name?
Dërëm làkkante leen.
What's your name?
Làkkante leen.
Yow.
Sa micro, sa
What's your name?
What's your name? My name is Kolelai. What? Yes.
Yow sax tane nga.
Yeah,
What's your name? Mooy noo tudd?
Ah, nee na sa tur loolu la doon laaj, dafa juum kon déggoo wax ji. Nee na moom anglais bu mu la laaj, daf la doon laaj sa tur.
Kaay ma la nag.
Na la jàngul tey su ma ne ko xawaari yow du ma mën a wax I am fine.
Wuy sama rek.
Calme-toi, mais Mais
waaw, wuy ma Mbaye. Man bi may jàng, Mado bi may jàng, man bañ na ko, dama bëgg anglais, dama ko bëgg.
Di Sénégal, dëkku gaynde njaay mooy sunu gaal. Te junne jësin dëggal ma bësin.
Ah, làkk na anglais.
Mooy
Nee na where is man de where is xam naa mooy ana.
Man mi ne
Waaye ci teg laa xamul lan la.
Where is your child mooy an sacré. Léegi nag man. Jàpp.
Yaa fi ne nag.
Doo ma déglu. Ah, jàng naa nag.
Where is your, where is the chalk?
Léegi nag xoolal, Laaj ko samay xarit ku ci mel ni Oulimata Traoré mi ngi may seetaan. Dina ne ak ñoom.
Yow daal anglais nga làkk.
Anglais pire, xola. Ñaari baat nga may fatt, man la I don't understand.
Parce que yaa moom mi lay faral yéen a yem, jàngu leen. Waaye yow man ak doomu Xadi Baara la ma jàngal ci français ak ay ñoom lat sukaabe ñoom ay
Yow de daa mel ni Bigué Ndiaye la jàngal.
Dinaa leen ko wax.
Dara la xamul.
Lan la ñuy wax.
Vraiment, vraiment. Niveau yéeg na anglais.
Aram aan.
Mais yëg ngeen ne internet bi mi ngi toj, xale yaa ngi bégee.
Dañ bégee.
Fi toll nii.
Oui, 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 oui.
Fi toll nii, fi toll nii benn affaire am na. Sala Saw lan mooy nduróole Sala Saw.
Ah, da nga nuru Sala Sow bu Elimane Lam. À tout moment mën na ne waaye Mbaye ak yéen am naa Yóbbante ci sunu frère Cheikh Guissé.
Lu mu wax?
Ah, donc les frères Guissé, ñi ngi leen di bëgg bu baax a baax. Moom nee na à tout moment Trump am na yoon ci yéen. Mi ngi yónnee ndaw ci yéen.
Am na fii kay.
Yéen moom da ngeen
Kay yaay njëkk a dem.
Du xam ngeen Trump fi
Ñaar.
Ah, daf ñuy teral billaay. Trump pour Boucher, yaa baax, yaa gor.
Làkk koy Anglais ndax mu xam ne moom ngay waxal.
Déedéet.
Loolu la wax ba pare, wax xaar.
Jee Asu Sare ca Amérique.
Tagg ko de te
Jee Asu Sare.
Jee Asu Sare ak Marème Ndiaye.
Waaw.
Chéri Matar Diane Biram Siga Paarub Teeñ.
Waaw.
Moom nee na yow moom.
Ca ngoone par balaa
Ñaar.
Waaw, nee na dañ lay yóbbu tëj la Amérique, yow dootoo génne. Kii nag moom buntu Amérique lay yem, ndax yow yaa ko sax tane.
Buntu Amérique mooy lan?
Doo dem.
Sama yaay yi nekk Waaw, ku Ah waaw.
sooli ni yow. May leen kii mu naan.
Ku tis
So kay ndax xam na ne anglais yi
Li ñuy wax, li ñuy wax a diis, li ñuy wax a diis.
Anglais bee tax li yëpp am fi en tout cas.
Mais frère Guissé, lan lañu wax? Dañ ne dañuy ñëw teral.
Nee na daal Tubaar fakàlla, moom nee na moom yaakaar na ni que Trump mi ci boppam bi nga xamante ne moom mooy président Amérique dina yónnee ci yow ndaw.
Daf ñuy may xaalis.
Ndaw.
Lu mu ci munti doon daal, moom na la gis ba pare rek.
Visa.
Waaw, à tout moment yow na la gis am.
Samay anglais, sama yaay jooja ma nga États-Unis.
Déggal loolu.
Dégg nga, dégg nga, yàgg naa.
Yéen ñëpp déggu leen anglais. Xam nga kan moo dégg anglais?
Kot sama yaay joojo.
Ah ah ah.
Kii dama wax sama yaay joojo.
Waaye kii tisooli kan la?
Kiné Gueye borom États-Unis.
Tisli.
Waaw.
Mooy tisooli Kiné la.
Kuy tisli?
Kiné Gueye, Kiné Gueye borom États-Unis mooy tisooli.
Mais nag lii la, lii la Lii la leen ci soxla.
Wala anglais tax ci sooli bi mel nii.
Mado, yow laay waxal, waxuma ñii.
Louis Makumba.
Frère Guissé dañ ne Trump daf ñu Trump daf ñuy wutal visa.
Trump nee na dina yónnee ci yow ñu fexe.
Ñu ma dem Amérique.
Liñ la bëgg def yëpp.
Wallaay, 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 dinañ.
Léegi ni ñuy def, xaar leen, comme ñu ngi en direct. Léegi nag man am naa kenn koo xamante ne dégg na anglais, dama koy dugal en direct ñu nuyu ko.
Jaal, ñu ngi koy nuyu.
Kooku nag moom moo di Awa Bamba Makasais, moom mi nga xamante ne moom ma doon takkal
Ndeysaan.
Makasais yu rafet yi ci télé bi. Léegi nag comme sànq ba léegi yéen ngeen di wax da ngeen dégg anglais.
Ñu baax.
Moom ma nga ca Amérique. Bamba dey moo ci mën. Ci télévision Futurs Médias bu ma toogee ji takk Makasais moo ci mën. Léegi nag dama koy wax mu àtte ñu.
Waaw.
Léegi allo, salaamaaleykum Awa Bamba.
Waaleykum salaam.
Yaa ngi en direct ci télévision Futurs Médias, ñi ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di delloo nuyoo.
Alors ana waa, naka waa États-Unis?
Ah, ñoo ngi nii, ñu ngi sant bu baax.
Ñun nag léegi xam nga dañu ne tungu ne du teew ñuy nataal.
Waaw.
Léegi fi mu ne nii dañ lay jël nga nekk jury en direct ci télé bi parce que dafa am problème bu fi am. Dërëm nee na anglais lay làkk.
Bu baax.
Mbaaye nee na anglais lay làkk. Léegi dërëm.
Waxul téléphone, day simulé.
Bu fekkee yaa ngi seetaan télé bi, moom bañ na yore, nee na léegi téléphone lay wax léegi yow.
Day daw, day bañ nga weer ko.
Yow léegi yow Yow jaaraatal ci li nga waxoon léegi.
léegi waxaat.
What's your name?
What's your name nga wax.
Loolu de.
Mu ne what's your name?
Kere bi nga wax.
Déedéet, bàyyi ko ba pare.
Waaw, where is your child?
Nañ ko tontu, nañ déglu rek.
Defal naa Sëgay moo nekkoon sama professeur de.
Léegi Léegi waaw, nañ déglu fi mu ne nii. Léegi lan nga wax, lan nga wax kii, lan nga ko wax, what's your name?
Waaw.
Léegi moom na la tontu. Kon boog soxna si, what's your name anglais la wala du anglais? Boog bu fekkee anglais la nga tontu ko.
Ah, macha Allah, loolu moom anglais bu leer naa la.
Ah, bu soxor dërëm am na un point.
Waaw.
Yokk ñu la SMS.
Léegi ñu dem ci, ah, Mbaye, yow yaa doon wax sànq.
Léegi Mbaye wuyu woo.
Kenn.
Ak yow it.
Jëlal sa micro ndax kii dañ ko bàyyi loo liggéeyam. Ayca, léegi Mbaye waxal, moom muy dégg.
Moom ku baax la laa wax, dama ne moom.
Waaw.
Yàlla xale bu baax la, ndax xale bu teral mag yàlla teral la. Yàlla na sa teraanga yàgg.
Wàcc na
ci li nga defal ma doo jaw.
Waaw.
Sama xol sedd na ci yow.
Wàcc nag ba nga jooy fi. Ah, mun cee jaaraat la mu waxoon la fàtte.
Yow daal ko lii moom olof la, nee na olof la.
Jox ma ko.
Nee na olof la Awa Baro Bamba Makasais.
Noo tudd? Awa.
Baro baro.
Déedéet.
Awa.
Waa Dërëm. Waa.
Awa.
Noo def?
How are you?
Ah.
I'm wonderful. How are you?
Am good.
Non.
Ba nga am wax nga sa wax, bul yàqal. Léegi nañu déglu Mbaye wax.
Awa, how are you? I am fine.
Awa.
Boo tontu woon xam
Ah, nee na pa, nee na li nga wax gu baax na. Ah waa, kon Awa, kon
Dara baaxul si. Awa xamul sax lu mu wax. Parce que gagné woo, gagné woo.
Léegi déglu leen. Léegi Awa, dama la bëggoon laaj ndax ñoom ñaar ñëpp li ñuy làkk anglais la wala du anglais?
Kii olof la wax.
Seen anglais moom baax na moom.
Ah waaw, kon Kon nag macha Allah.
Awa nag garaaw nga.
Léegi caat nag moom nee na dafa bëgg moom tamit, voilà, bravo.
Bravo wul de.
Léegi nañu tëjee ak caat. Caat nag moom moo di Kole Laay, Kole Laay waxal.
Anglais. Laay njaga dana leen yóbbu yéex a yóbbu Amérique.
moom mu wax ndax li ngay làkk baax na wala baaxul.
You my cat but don't fan.
Ba tey naar Mauritanie la jóge wala Maroc.
Awa, li anglais la wala du jaxase la?
Thank you, Awa. Thank you, thank you.
Maroc.
Thank you, thank you.
Asu kay.
En tout cas, Awa, merci beaucoup.
Thank you, Awa, bisous. Thank you.
Ñu ngi lay ziar, mais quand même on tenait à te remercier en direct ci Télévision Futurs Médias ci ni ngeen ñu jàppale woon ci li nga xamante ne moom moo di koor bi. Wax dëgg fa Yàlla, nee nañ sañse dafa metti, ku la ci jàppale rek ci weeru lëmb amuloo fayam. Kon en tout cas maa ngi ci ànd ak sama sœur yëpp, ñu lay remercier bu baax a baax, di la ñaanal gudd fan, tawféex ak taysiir.
Merci beaucoup. Bisous. Bye bye.
Bye, merci beaucoup. Kon nag gis ngeen, mbokk téléspectateurs yi, jàng nag du wees, comme niñ koy waxee. Ñun ñëpp je pense que toll nañ ci jamono joo xamante ne war nañu delluwaat ci bangi. Waxtaan neex na trop, waaye ñun ñëpp dégg naa liñ fi làkk yëpp ay nuyoo rek ngeen def dem sorewu leen. Kon nag nañu dem di dugg di jëli ay cours anglais di ko wax, parce que télé bi nag dafa indi level yu bees. Yëg ngeen ni am na émission yu bees yoo xamante ne dañ leen ko bëgg a jox.
Yow loo fi wax? Loo fi wax?
Plein de émission.
Loo fi wax yow loo ma waxul? Loo fi wax lu ma waxul? Man am naa accent bi, diction bi am naa ko, c'est important.
Waaw, léegi man mi wax lu leer nag mu taxaw ne mënuñu loolu pour lan la?
Waaw, mais ay wax yu gàtt ngeen wax.
Waxuñu gàtt, dañoo
Yéen ñaar sax ngeen waxante ne kii waxul di.
Eh, wax naa man ma
Bàyyi jëlal sa micro.
la wax.
Thank you laa ko wax, thank you.
Bu ragal.
Bàyyi jëlal sa micro.
Mënuñu.
Lan la léegi?
Ah, yow moom mun nga moom.
Man maa gagné.
Wax thank you.
Thank you mooy lan yow?
Bisu yi mu koy jox ak di ko teral baax baax yi, ma ne ko yes, thank you.
Ah, may ñu jàmm. Yes.
Ah, kon man maa mënul Maay nilaar bi man la waxal.
Loolu gën a yomb. Eh, ñaari ni laa fi am, yéen ñaar ñooñu dem.
En tout cas Bado, xol yi féex na.
Jàngu leen angale fatt
Sama yaay Ndey Njire Ñaan, sama maam la sax. Ndey Njire Ñaan, Ndey Njire Ñaan borom caajaay.
Yéen daa mer. El Hadj Malick neexal ko, nee na mer na.
Mag a mag a mag la Ndey Njire Ñaan, yaayu maam Ndate Gueye MMG bi ñu àndee ba tey seen ànd dëggu, sincère, parce que sincère dafa am solo. Depuis 20 ans ñuy yaan yàlla nañ ko yàgg ànd ay junni ati ati ati. Sama yaay jooju gaynde caajaay ji, Ndey Njire Ñaan, architecte bu mag bi, yaayu MMG Couture, maam Ndate Gueye, maa ngi leen di nuyu, di leen sargal, di leen ziar bu baax, parce que mbaax alalu Yàlla, lii lépp ci àdduna la bokk. Divertiru kaf ree ma doo bu ne la baax foo koy teg?
Non Non stress.
baax foo koy teg? Non stress.
Parce que non stress ku ci mel ni Louis Senghor.
ree daal di génnee Bëñ ba ca wet ba.
Oui, ma fi.
Waxal wa moo bëri feem.
Non, dama la bëgg.
Louis Senghor. Louis Senghor, chéri Macoumba Diouf, sama waa ji.
Louis Senghor.
Parce que boo tuddee ñu baax, xeli nit ñi day dem ci ñëpp kuy def lu baax.
Dëgg la, vraiment.
Louis Senghor, chéri Macoumba Diouf, kenn gënu ko ci réew mi. Muy une très grande dame de valeur. Ma di ko ndokkale moom it bu baax a baax ci 4 avril bi ñu génn. Nekk une brave femme. Créer l'emploi des jeunes. Uuf xale yi, ku ci mel ni Ndeye Nguy Ndiaye Béaris, du ma ko fàtte benn yoon, ndax bi ma nee cëpp ci télé bi moom ma njëkk a coiffé.
École yu yàgg yu waaye ku ñu mës a jàngal.
Ba léegi mu nga fa. Ba léegi Ndeye Nguy mu nga fa, ndax bi ma tuddee mère Dial léegi rek, dama sama xel dafa dem ci moom, parce que Mayacine Dial daf ñu yàgg a dooleel.
Ndeysaan. Dëgg la.
Bu ma tuddee Ndeye Nguy Ndiaye, damay dugg ci Miss Bambey farame ci ndeer naataango mi ci mbay laar, sama bàjjen bi ci port, bari bagage, bari jom, mi ngi may dégg saa su ne. Kooku moo Kani Gueye Papa Xaar ñoo bokk benn baay.
Ndeysaan.
Voilà.
Bàjjen.
Ñoo mi ngi mooy miss sama bàjjen bu riche boobu nga xamante ne lépp lu baax rek tey jii ku koy fréquenté di nga def lu baax, di nga wax lu baax, di nga dëgg sa tànk wax te di nga teral sa ndey, ndax fu mu wax ak jigéen dalay wax teralal sa ndey, defalal sa ndey lii.
Waay bàjjen waay. Maam saa yoo ko gisoon,
Balaa boo nee damay jënd nangam, mun la defal nga sa ndey ba pare.
Wallaahi.
Ne la defal sa ndey, bala ngaa xam ne defal sa ndey am na njëriñ, mu wan la ginnaaw.
Macha Allah.
Nee na bis bu la wanee ginnaaw, li nga doon def yëpp doo ko rëccu. Ndax day ñëw miss farami ci ndeer, mu jóge fa boole maak Wulimata Jum, baaxkat bi, yaay Xaadim Jum.
Wallaahi dëgg la. Ndeysaan.
Nit ñu baax ñooñu am valeur, nekk ci dëkk bi di def lu baax.
Wallaahi yaayu Xaadim dëgg la. Di yóbbuwaate Màkka yooyu, dëgg la, yàgg na.
Fama Faye, Fama Faye, adjoint police parcelle tamit, ñoom ñëpp ay jigéen ñu mën góor lañu, am jom, ñooñu la ñuy sargal.
Macha Allah. Dëgg la.
Moo tax nag ma daggee leen foofu profité wax nit ñu baax.
Profité ci li nga def Mbaye acca kan nga ci sargal bu ci sargalee rek ñu delluwaat tuuti après ci
Mbaye
Am na ku ma war a sargal de.
kii yi nga xamante ne moom laa bëgg, dañ leen di jël léegi. Waaye di fàttali Haj Malick ba mu ne pare yi nga xamante ne moom moo di conférence yi am, parce que wax nañ leen ko, donte c'est vrai que ci koor gi ñu bare dañu ajoon seen ay conférence, donc am na yu bare yoo xamante ne ñu ngi koy waajal. Ku mel ni sunu ay collègues yoo xamante ne ñu ngi fi, ñoom sëñ Mamor Mbacke, moom itam xam naa dugal nga ko benn yoon, moom itam mi ngi nii di waajal li nga xamante ne moom moo di grand màggal sëñ Mamor Mbacke, sëñ Mamor Diarra Mbacke nekk ci Télévision Futurs Médias, moom itam ca Dakar Ouest Foire, Taliwaali, incha Allah fa la koy defee. Mu nekk nag kii bu mag boo xamante ne da koy def à partir de 9h lay tàmbali, incha Allah. Donc képp koo xamante ne daal bëgg nga ci jàpp wala jàppale ko ci, su boobaa mën nga ci woo ci 77 844 87 75. Waaye incha Allah ce sera le 14 avril fi nga xamante ne moom moo di ca Ouest Foire. Donc sëñ Mamor, yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam.
Su boobaa dinañ teew. Man dafa mel ne dañ maa marraine de, gisuma Jaw TFM.
Ah, marraine nga nag.
Jaw TFM.
Ah, soxna ma, mais yow, ah, mais yow, lii dafa neex, lii du yomb.
Du yomb.
Kon nag nañu def sunu délégation dem ci bés bi.
Waaw.
Incha Allah. Amaat nañ beneen boo xamante ne aussi, bu ma juumulee, Haj Malick, bu fekkee mun nga ma ko tegalaat rek benn yoon, comme ça après ñu tëjee li nga xamante ne rek moom moo di sunu ay gërëm, ndax comme niñ ko waxee boobu ba léegi ñi ngi nekk ci télé bi. Am ñu bare ñoo xamante ne dañu jàppale, ku mel ni Chérif Sidaati Aydara, borom Sevinatu Nijat, moom itam day sunu sang. Chérif Aydara, Chérif, ndeysaan, moom itam mi ngi def le gàmmu annuel. Chaque année daf koy def, mu nekk mouvement bu mag boo xamante ne c'est un mouvement islamique international. Moom itam mi ngi woote fi nga xamante ne moom moo di Wakaam le 19 avril 2025 ci terrain Cité Avion. Moom itam donc mu nekk gàmmu gu mag boo xamante ne chaque année ñun ñëpp dañ fay dem. Xam naa ñoom Bijou Ndiaye ak ñeneen, ñoom ñëpp dinañ ko préparer. Ñoom Souadou Mbodj, ku lim daal doo matal, mais en tout cas ñi ngi waajal bés bi nga xamante ne moom moo di gàmmu annuel bu Chérif Sidaati Cheybani Ould Cheikh Dahi Aydara bu Sevinatu Nijab. Xam naa Matar Diémé, moom ci sangam yi la, taalibe mi la, njëkk a juddu njëkk a baax, sama doom jooju moom itam dinañ ci ànd. Mu mel ni amaat na beneen boo xamante ne moom nañu nar a tëjee. Kii nag moom moo di le grand magal de Serigne Ibrahima Mbacké Ibn Khadimul Rasoul, macha Allah, ce sera inchallah le 16 avril 2025, Mbacké ca quartier Bari. Moom itam mu nekk lenn loo xamante ne dañ koy xaar, conférence bu mag boo xamante ne tubaar fakal la. Moom itam mi ngi ci jox daje képp koo xamante ne daal yaa ngi wuyoo ki nga xamante ne moom moo di sang bu tedd bi, bugg ko, dinañ ko ci waxtaane. Donc moom la ñuy wax le grand magal de Serigne Ibrahima Mbacké Ibn Khadimul Rasoul, di sunu sang, sunu sang ñun ñëpp, macha Allah. Mi ngi jox rendez-vous le 16 avril 2025 fi nga xamante ne daal moom moo di Mbacké ca quartier Bari. Incha Allah ñun ñëpp bu neexee sunu borom dinañ fa teew, n'est-ce pas? Sama doom ji, kan nga bëggoon gërëm balaa ñuy
Di sant rek, comme tey nag bisu dañoo jóge ci weeru koor, comme wax ñu bëri amuñu occasion woon pour déwénit ni fii la ñu am ak sant leen, gërëm leen ci jàppale bu ñu jàppale. Waaye damay gërëm koo xamante ni tey bu ma ko gërëmee ñëpp dinañ ne macha Allah, muy Besel Baas.
Dëgg la, Besel sunu sœur.
sama mag, Sama yaay, sama xarit, nit ku baax, Besel nit ku baax.
Dëgg la. Wallaay, waxal ca kaw.
Du Maxtaar, ku xolam rafet.
Waaw.
Bëgg naa leen.
Da daa traiteur day ñëw bàyyi yitteem. Ñooñu ñëpp ñëw dooleel ma.
Dressel la, jàppale la.
Waaw, dressé, jàppale ma.
Ndax ku ne sa bés nga
ku ne am bésam la am. Ñoom presse yi daan ñëw ñëpp, su ma limee ci presse sax damay juum. Ñoom ñëpp ñamay baasal, maa ngi leen di nuyu.
Wala doo matal,
Di ay mën la ñuy def ñoom i tamit. Waaye du ma fàtte benn yoon sama rakk ji nga xam ne, xam nga, xool nit ba mu neex ko ne ko maa la magoo ci say jikko yu rafet, ci say valeur, limal la say xeetu baax baax. Loolu nit ku baax rek ko. Sama rakk jooju, yàlla yàlla may la wér, yàlla guddal sa fan, yàlla yàggal taxawaay bi. Ah, sa bàyyi dëdd bu mu fi dëddu, bàyyi leen fi nga doon taawam, yàlla na nekk, yàlla nga am dëgër laay ngir uuf say rakk, yàlla yokk la, bàyyi la ak sa waajur bu baax jooju, Njaay jaati jaay ak sama di nuyu ñëpp. Waaye dama
Ak sañse bi tamit, bul fàtte ko ci génn parce que waxtu bi jot na.
Waaw, sañse bi nag.
Sañse bi moom foog nga wax ci.
Maa sponsorisé sama bopp.
Ah, juumoo de.
Tubaarkàlla.
Bëri nga ci
Ki nga xamante ni ki jaar ci greffage bi nag, tubaarkàlla, dama koy codé. Moom dafa ñëw ne ma codeel.
Ah, ki jaar ci lan? Ki jaar ci lan?
Codé.
Bi kon kañ nañ koy may moom na ci génn.
Kontaan naa bee boo de di nuyu ne sama rakku yaay ja sa Nord Foire, Jaminatu Bàcc.
Dégg nga loolu.
Sama yaay rëkk, maa ngi koy nuyu. Ma yàgg nga ma son célibataire bi. Waaw, waa ji.
Déedéet, soo célibataire bi kañ kon xanaa maa kii ñoo ko parce que da nga def code.
Non, mais dama ne mais Non, parce que kay ma wax la benn, am na ñoo xamante ni xam nga rek, mais ki may wax nii vraiment du loolu.
En tout cas, ce n'est pas officiel. Waaw, d'accord.
Dafa ne rek ma codé ko. Kon maa ngi koy codé.
Waaw, codeel rek, codeel, ndax jamono moo wóoru sax nag.
Dëgg dëgg.
Xale yi dañoo gaaw de.
Non, du foofu yëpp fi ngeen xalaatee, du foofu yëpp. Doy ngeen waar. Maa ngi nuyu ñëpp di sant.
Lu Temu kenn, temu kenn day bañ nga.
Waaw,
Sant naa jëpp.
Temu kenn.
Di nuyu ñoom Cocotte, surtout série bi, ah, bi koor gi ma liggéey ak ñoom Cocotte, ah. Di nuyu waa Thiès gépp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Su ma limee damay juum, mais sama chef de quartier kon il faut ma nuyu ko, Papa Dieng.
Léegi lu desati xanaa gardien koñ.
Waaw, kat di nuyu sama maire Cambérène, maa ngi koy nuyu, maire Yoff, maire Ouest Foire. Eh, bisu sant la, dañuy sant bëgg.
Ah, cant dinañ la joxal Mbaye mu cant keneen cant, waaye Kooto
dafa jot. Tàggoo leen gaaw.
Jërëjëf Mbaye, je t'aime beaucoup vraiment.
gën ci yow. Waaw, moo gën.
Sama yaay nga depuis Double Vie.
Macha Allah.
Ñu yàgg.
Ndeysaan.
Chaque jour nga déplacé wu ñëw ci sama bis ak lépp lu ma xewle. Nga nekk nit ku riche, ku baax, ku ma yéene jàmm comme ñëpp ñi nekk ci plateau bi. Nga nekk sama complice, nekk sama xarit. Ñu bokk ki nga xam ne dañ koo bëgg, ñoo bokk ki ñu bëgg. Waaw, di nuyu sama chéri comme jarul na bëtu Simeer, je t'aime.
Eh, bisous Chimère.
Chimère Mbaw men.
Chimère Mbow Ngala.
Man de damaa fi mun dama mun atte xeex parce que man Bañ naa ko ba prématuré la.
Bisous Chimère Mbow Ngala. Wala boo yee moom ngay wane bu ñu nee Chimère Mbow Ngala rek, xoolal blanc beeg sourire bi.
Moo ma jaaxal,
Ak matt bi cat ba ma ne ko sama chéri moom mattu.
Eh, waaye xoolal yow léegi waneel Mbaye, xoolal Mbaye ne muy sourire.
Chimère.
Tonton Chimère Mbow Ngala.
Duma leen faale.
Eh, facette bi génn na.
Eh, ba may bëgg ba Chimère, ba may bëgg du yi temps de.
Léegi la ma la wax.
Ba man la bëgg ba tey.
Chimère daal kenn ku mu jël dañ ko koo yàllax.
Ba may bëgg day temps. Jëlal.
Mbaye lay amee.
Moom Mbaye la bëgg de.
Te insister.
Parce que Mbaye paas na ma ko barki démb, lii la ma wax ne ma Mado.
ak dañ ko koo yàllax, waaye Mbaye la bëgg.
Yow doo bàyyi
Ndax tey boo xoolee xolam dama cee xam ndax Chimère danoo ànd. Eh, ma
Yaay
kii na noppi.
Xool mu may gaaruwaale. Dama toog plateau mu naa ma keneen ku ko def.
Wax na ba pare.
Dañ ko koo yàllax.
Eh, dërëm génne ci yëfu jàmbur.
parce que Damaa xam Chimère.
Bu ma defati nii.
Yaa géré émission bi, doo ko réglé yaa
Ñu ànd ci ànd bu njëkk ba. Munu koo réglementé si bi kaay.
Waa léegi mbo Mbaye yow son bi ci suuf Waa rési ñoo la ko may.
Chimère, yaay mbaxalam. Yow yaay mbaxalam. Yaay mbaxal mi, moom mooy limon bi da lay paccal.
Man mii lay paccal ba mu ne pacc. Man mii lay paccalante.
Eh, waaye nag kaay ma wax leen information.
Lan lay paccal yow?
Allo tonton Chimère.
Waaw kay.
Waaw, la bëgg.
Waaw kay.
Ah, Mbaye, tonton Chimère nee na yow la bëgg.
Moom la
Mbow Ngala kontaan nañ. Lii la wax.
Kon jeex
Eh, jeex na. Eh, moo woo
Chimère dañoo ànd de.
Ndeysaan, Mado Diaw, Diaw farami ci ndeer, di kontaan ci yow ci yaatal bi, ci compréhension bi.
Wallaay wallaay, ndeysaan. Dëgg la.
Macha Allah, ñu lay baalu àq nag ndax bi ngeen di commencé fekkuma fi.
Baal naa leen, yéen itam ngeen baal ñu.
Jaw farami ci ndeer, borom teraanga yu bari yi ci ñun, te yow di nga xam fi may waxee. Yàlla na sa jàmm yàgg, borom yaay ju baax ji.
Amiin Guèye.
Yàlla la fal la cat, làq la fa yàq yeggul.
Bi de amalu ko frontière.
Dërëm aussi pareil, moom it mu doon suñu rakk, mais doon xale bu baax, xale bu bari valeur, xale bu am personnalité, bu rafet xol.
Malick day ruube rek.
Yàlla na sa jàmm yàgg. Ko gërëmal boppam ci sama kanam. Kon yàlla na la Yàlla la fal cat, nga yeggaleeg sa sago ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Asmalik, ñu ngi koy nuyu.
Haj Malick.
Ak ki nga xamante ne moom mooy Papalaay ak
Moom nag moo lay ruube ci suuf rek. Abdourahmane.
Abdourahmane.
Waaw.
Ak ak Karim Ron Décor, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu.
Ñoom Ron Décor, Karim,
Eva, ah, ak Ousin. Donc kon tissu bi
Sama doomu baay léegi jaw, yow léegi da nga jóge ba sama koñ, léegi da ngay ñëw ba ci télé bi.
Ñu bari ñu bari dañuy defe ne
Ak lam
Yàlla baax na.
Dañuy defe ne Getzner.
Waa just c'est magnifique.
Trop.
El Hadj moo ma ko jox, ma nga ca marché Tëngéej.
Macha Allah.
Numéro bi da ngay daal di def 77 220 36 86. Mooy numéro El Hadj. Ki nga xamante ne nag du yàq tissu. Ndax tissu boo ko jox bu dee popeline, da koy valoriser ba mu mel ni mu war a mel.
Ah, dégg Macha Allah, yow kañ bi nga toogee gis ni la kii balayee rek.
Waay.
Mais Mbaye, est-ce que yaa ngi doon woor tam?
Da ngeen di Da ngeen di def 78 388 05 18.
Yàlla
Ah, Proxaan Couture moo jaar fii.
Eh Mbaye, Mbaye, est-ce que yaa ngi doon woor?
Daaguwaale akala.
Chimère du xolli du xool.
Daaguwaale.
Koy doye naag Chimère du xolli du xolli de.
Maa ngi nuyu Soda Kébé ak Ndeye Ndiaye Dieng mi nga xam ne liggéey bi metti na, rawatina ci koor gi.
On t'adore. Wallaay. Wallaay.
Waaye sama taaw bu jigéen boobu jeng waynde mi ci sew gaar màccoro ma yaan mi ci lambaay yu ko doxul warul gëlee ma ko tënj ni maa ko jaale donay ma kayre maa njaay.
Ndeysaan.
Samba Law be xayti mi ci gaar bi ci Tiwaawan bokkul ak Samba Law be xayti mi ci ngi gis mi ci loodo. Sama yaay ajaratu asu sekk mi ngi leen di nuyu. Demba Yaasin Sagor ak Baba Yaasin Sagor ak mi ci Balakoos mi ci Ndar, yaayu tam taw caat.
Dëgg la.
Baytiir ma jigéen mboor ak Ali ma jigéen mboor ak sëñ Sekk ma jigéen mboor xewe yaayu Ali ngoone mi ci yow.
Waay bal ba tàkk.
Ayca dërëm yaay, yow la temps ngay pare, man fi mu ne nii maa ngi jéem a jot bàjjenu Ngoné Bibi, parce que tey nag sama caat bu jigéen bi tey la anniversaire am. Léegi le temps yow ngay ñëw, ma woo bàjjenam moom itam mu ñëw waxal ko lu baax. Ayca.
Ahmed Tidiane moo jaar fi. Ana El Hadj Malick? Ay bu ma défilé défilé jeex. Jëlal li.
Kàlla ma jonga ma cakkas.
Ahmed Tidiane borom añ cakas
gin gin.
Ay waay.
Xoolal dërëm yaay ni doxee ci seetu.
Tam tam
Xoolal dërëm yaay nu muy doxee.
Cakas
gin gin cakas cakas gin gin.
Ahmed Tidiane borom añem siwal 77 963 41 92 moom ngay def mu defal la tunique bu ndax càmmeñ Munul weesu may la njëkke te Ahmed desee ma dara.
En direct laa lay dugal ci télévision Futurs Médias. Maa la wax lii, mbaa
Tey la ñuy xuloo, suba ñu juboo, waaye sama waay la.
Léegi yow damay leb sa bos nga eggali ko léegi.
Waa, defal.
Ndax nag neewoon naa leen tubaar fakàlla macha Allah nag sama caat bu jigéen dafa aye.
Ah.
Te nee nañ nag ku aye wal sa moome.
Ayca.
Moom nag tey dañuy bàyyi bàjjenam mu représenté bàjjen yëpp, bàjjen jaareetu ma ca Amérique.
Eh waay.
Jaareetu gay mu baax bi, bàyyiwul mbubu, bàyyiwul ngalam, bàyyiwul sañse, bàyyiwul ñaan, bàyyiwul xaalis ci doomam ju jigéen jooju nga xamante ne moom moo di Ngone Bibi Njaay. Ñu koy ñaanal Ngone moomu màgg tey ba ëllëg mu di ko muuru di ko sëy ànd ceeg bàjjene bi. Kon nag en direct tey ci télé bi ñu ngi lay woo naan la bàjjen Jaareetu. Ça va, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Ana waa Amérique?
Ñëpp a ngi ci jàmm, maa ngi leen di fay.
Alors ñu ngi nii daal di la naan tey lan ngay ñaanal sa doom, parce que elle me dit: maman, c'est qui qui va me souhaiter joyeux anniversaire? Ma ne ko dinaa woo sa bàjjen yi. Bàjjen Jaareetu nañuy woo.
Am na bàjjen Njaay Bibi. Njaay ma kura. Kii moom sama doom la, sama doom la fépp, ndax bokk ak yaayam ba pare bokk ak papaam, loolu dafa neex.
Ndeysaan.
Donc maa ngi koy souhaiter longue vie. Di ko ñaanal Yàlla mu dund ba ñu koy làngal foofu.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, bu dee baax bokk na fu baax.
Dëgg la.
Yàlla na dund ba Yàlla may ko jëkkër ju baax a baax a baax a baax, loolu rek laa koy ñaanal. Gudd fan gu wér.
Amiin, amiin bàjjen.
Ñu fekkee.
Amiin.
Waaw, Yàlla fay na sa coono ci sa njaboot, Mado, ku baax nga vraiment.
Amiin, amiin.
Waaw, ku baax nga, ku baax nga.
Amiin, kontaan nañu, yow itam ñu ngi lay remercier.
Ma ne ko mënuma wax lépp, je peux pas tout dire, je suis très aimée. Sama doom la, sama lépp la.
Macha Allah, kontaan nañu. En tout cas yow itam ñu ngi lay remercier au nom de toute la famille, de toutes les bàjjen. Yow boo wootee mel na ni ñëpp woote nañu. Kon ñu ngi lay remercier ñoom ñëpp, di remercier Fama, honorable député, bàjjen Penda moom itam di bàjjen bu baax. Bàyyi wuñu bàjjen yi nga xamante ne daal ñoom ñëpp ak seenu bàjjen Seynabou mi nga xamante ne moom la ñuy jooy te noppeeguñu.
Macha Allah, macha Allah. Bàjjen day bàyyi.
Bàjjen day bàyyi, voilà, donc Beaucoup, elle sera Allez, gros bisous.
macha Allah. De rien, ma chérie. Waaw, ne ko gâteau yaa ngi ñëw.
Jeex na tàkk, jeex na tàkk. Donc vraiment maa ngi baalu di la baal, maa ngi dama la dagg.
Moi je suis heureux, moi je suis heureux.
Déciba.
Ana sama doom ju doj naa ma.
Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire. Billet domane. Moi je suis heureux, moi je suis heureux. Billet Kobare. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Billet adoré, billet fêté, billet domane.
Donc joyeux anniversaire à toi, comme ni koy waxee. Donc nag moom nag moom mooy Ngone Bibi Dégène Chimère, ma naan ko di Chiba Ndiaye, di ñaanal bu baax baayam ba Cheikh Mbacke Ndiaye, moom itam yàlla na dund bay fekkee njëriñu doomam ji ak ay bàjjenam, comme ni ma ko waxee. Honorable député Fama Ndiaye, fàttewuñu ki nga xamante ne aussi moom moo di bàjjen Penda, fàttewuñu comme ni ma ko waxee bàjjen Seynabou mi ñuy jooy te noppeeguñu. Ni ngi naan ku lim doo matal, waaye en tout cas ñoom ñëpp ñi ngi ci ànd ak moom tey di ko souhaiter un joyeux anniversaire. Mais son frère, son papa, son ami, son acolyte, kooku nag moom moo di taaw njëkk juddu.
Xamante ne tubaar fakàlla, bëgguma sax di wax ci moom ndax cat di koy dugg. Waaye sama xool ci moom rek, macha Allah, yàlla na doon li koy aar, li koy sàmm. Ndax moom ni mu ma taxawoo, tubaar fakàlla, bëggul lu ma naqari, yërëm na ma, mi ngi may fóotal, di ma toggal, di lijjanti sama lépp, di lijjanti sama doom bi. Mel na ni moom mooy baayam. Kon nag yow itam Jéeme Moussa, yaa xam li nga mën ci sa rakk yi muy Aïcha ak ki nga xamante ne moom moo di Ngóone, yàlla nga dund ba di leen di teral, ñoom itam ñuy màgg ba di la fay. Kontaan nañu. Joyeux anniversaire.
Sama doom.
Bisous encore à tout le monde.
Sama doom ji tubaabe jooju, ma ne ko dundal 111 ans sans ordonnance.
Amiin.
Parce que dama dugg ci oto yaayam mu muy yóbbaale.
Ndeysaan.
Xale bi naan ma: "Maman, tu habites où?" Man koy doom luy habite où?
Radda we.
Laaj.
Xale bu la
xale bi daa dégg. Yow sa tata déggul daray français.
Waaye xaritam.
Mu naan Maman.
Su ma ko làkkoon
Mu naan ma: "Maman, tata, tu habites où?"
Ci ñooñu laa
Man ko Mado waxal ak kii. Mu naan ma: "Tu habites où?"
laa lay def ndànk ne la bu mu ñaar.
Bilaay sama doom jooju na dund 111 ans.
Macha Allah.
Borom yaay ju riis ji, borom yaay ju baax ji. Dund ba aw sa yaay ci mbaax gi mu nekk.
Amiin.
Ndax tubaarkàlla, macha Allah, ba ma ko xamee ba tey ree rek lay def. Ree rek lay def, xamalu mu ko lu dul jàmm. Comme yàlla na jàmm sotti ci njabootam, saxal ko fi mu dund 111 ans sans ordonnance. Daa mel ni sama taaw booba bàyyi ci kër gi rek.
Wallaay.
Baax bàyyi muy Khadija moo jaar ci kanam gi. Khadija Jara, kooku Fili Ndiaye la ñuy woowee bàjjanam. Ak Mami Jara ak ki nga xamante ne mooy Fat Jara ak Ndey Asuma ca Guinée. Bàyyiwuñu ma benn yoon ba bàyyam dëddoo ba tey jooyu ma bàyyam benn yoon.
Wallaay, wallaay. Wallaay, baax bëgg yaayam, bu lay xool sax sa yaram day daw mbaaya.
Li nga wax su may sol yére di génn, xale bi mooy daw jël dàll. Xam nga man damaa féex, sama tànk bu weexee day loko, du ma wax dara, day def diw ci loxo bi, daw dabi si ma.
Wallaay, topp.
Dem ba taliba mu diw sama tànk. Yaay yatum xanaa xoola sa tànk. Man ko man xam nga damaa néewal àdduna. Man mën naa dox ak tànku neen ba Fuuta.
Xam nga lu waral loolu?
Mais sama doom jooju yàlla na ko yàlla fal
Li nga defal sa ndey la la yàlla di fay.
Amiin waay. Dëgg la.
Muy yow, muy Mado Jaw, muy Kolle Laay.
Ñëpp sax. Wallaay.
Xanaa xamoo ne am na doom yoo xam ne dañuy màgg toroxal seen ndey ci ñàkk jom, detteel seen ndey
Yàlla nañ ci yàlla
Di toroxal, di wor.
ci ñàkk valeur, ci ñàkk personnalité. Waaye boo melee ni Dame Dieng, mbaa nga mel ni Soda Kebe, mbaa nga mel ni Ndey Njaay Jeng, dañ lay raay.
Léeg-léeg àndandoo koy def Wallaay.
Billaay.
Mado, sama rakk ja ca Espagne ak rakk ja ca diwaanu Paris, la France, sama banquière boobu di Maguette Mbuub taaw.
Ndeysaan. Dëgg la, Maguette.
Damaa yor rakk yoo xam ne dañ maa def jamaa te duma përëm.
Dëgg la, yaa baax.
Wallaay, dëgg la, yaa baax.
Xale yu baax yoo xam ne lu ñu rafet la man lañ ko jox.
Yaa ko Yaa ko moom.
Lu ñu am man lañ ko jox. Rawatina Anta Mbaye mi nga xamante ne mooy chéri Ousmane Mbaye.
Dëgg la, mooy def yi.
Lobbil ma ay dàll ki ay saak.
Collection.
Te noonu la ko Cécile Mbuub di defee, Maguette Mbuub mi taaw.
Mag bu baax rek.
Noonu la koy defee.
Yàgg nga ko wax, yaa ngi ne mag boo baaxee da ngay mel ni taxawaayu yaay, du loolu nga wax?
Ak Jaal Cuun.
Moo tax xale yi di la ko fay rek.
Xale yi di la ko fay ba tey rek.
Dama daggoon sa tàggoo, ma bàyyi la nga tàggoo ndax émission bi jeex na.
Tàggoo ba Kokoy mbaay mbaay mu sama séeréer lu bëgg ci man ba may ko mbaay bu jëlee taan waaw waaw duñu bàyyi ñun ñaan.
Joyeux anniversaire, yaa tàggoo ba pare, ma koy souhaité di ko ñaanal wér, di ko ñaanal yàlla def ko mag bu am ñam ci barki Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam.
Wuyaay.
Xam nga Mado, lii dafa am solo.
Dëgg la.
Gannaaw ci leenu jóge rek, waxante lu baax, dundante lu baax, ndax xam nga ne mardi prochain danoo nar a rëkkatal yéegal.
Dund bañ koy làngal.
Dëgg la.
Waaw.
Ñii danoo nekk
Mais Mado, taxawal, taxawal.
Plateau yu am sens.
Duñ fi teg dara lu dul comme moom nee na xale la.
Commencement bi la dañoo namoon micro.
Waaw.
Simaf lañ fi teg brek.
Moom la ñuy tëjee.
Xool.
Jeex na, ay ca ci ki la sañseel.
Sañseel.
Waaw.
Sama bopp nag maa jënd sama bopp yére.
Rafet na.
Maa ngi nii, maay riis yaay.
Macha Allah.
Sama yaay mooy ndaamal daaru Njaay muñ sama kër baay nag nekk fa lumière taal lamp ya.
Velours bu rafet, velours brodé bu rafet. Macha Allah.
Ma jënd rek sama càmmiñ ni ma ñëwal ma kuppati la ba mu baax muy amee tijaan. May jooy nag jara su ngara ngara ma nekkoon ci famille boo xamante ni famille bi ma soutenir.
Ah, borom añam si wàll. Ndeysaan.
Jooy naa jëkkër. Kooku ba mu dëddoo àdduna la sama jëkkër jeex.
Oh.
Waaw.
Ndeysaan.
Parce que ba tey nii maa ngi dund ci kiyam.
Mais bàyyi mu sedd, nañ ci leneen nag.
Non, xam nga nit ku dégg ngeen yeneen ni woon dañuy wax ay baax baax. Ma am goro de valeur. Ndax bi doomam demee mën na ma fàtte ma ak samay njaboot. Mu jël samay doom boot leen, roggante leen, yar leen yar bu baax.
Bokkul ci goro yi fitnaal seen goro yu ndaw.
Day laaj Kooku mère bu baax.
Ah, kon sant yàlla.
Muy Awa Saw moo yor samay doom. Fu ma neex fanaan, fu ma neex yendu.
Ndeysaan.
Bañ na ko bi jëkk bi sama jëkkër dëddoo, dañu ma carrément xale yi duñ dem. Parce que sa liggéey bi ngay liggéey àndut ak yor xale. Ba tey nii ma lay wax nii, xale yi lu ñu mën rek ñoom la.
Goro bu baax.
Comme sama njëkke yooyu bu kii di wax waxu njëkke.
Goro li xew.
Wallaay.
Dem njëkke mooy kuy jàppale jabaru càmmiñam.
Am na njëkke yu baax.
Njëkke mooy kuy soutenir, mais doo ko soutenir ci wax ju bon ak jëf ju bon.
Déedéet.
Di ko dooleel ci lu bon.
Déedéet.
Dooleel ko ba pare na farafee ne muus mu naan diwlin. Nañ ci waxtaan li kii di wax ne ni ñuy wax ay valeurs yu baax yi. Waaye am yow am nga loo waxoon.
Est-ce que yow Mado, dama koy laaj, est-ce que yow
bëgg dem te émission bi jeex na.
Mado, dama koy laaj, est-ce que moom doonoon na jeeg boo xamante ne jeegu lañ set la woon?
Mukk, waaye xam nga ne jéegu ko soo jur lii tey.
Naa la daan kaay ma la, dama daan xëy 7 heures.
Bàyyi jeex na.
Bale, raxas sama goro, waxuma amut goro de, waaye goro bu
émission bi jeex na, damay dem anniversaire yi jël sama doom bi.
Émission bi jeexagul, mun nga dem Mado, dañu fay dese nañu ay heure.
Mais nañ ko wayal. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire.
Merci.
Joyeux anniversaire.
Anniversaire de Chiba. Aïcha, merci beaucoup. En tout cas, c'était un plaisir.
Ke rey na ce. Ke ko rey na ce.
Mado, Mado, maa ngi nuyu maa ngi nuyu Maa ngi nuyu Dame Dieng ak Umu Xayri, sama doom yooyu nga xam ne ñoom it dama la ñaan Yàlla lafal leen cat ñoom it.
Njaga Buuba wala Aïssata.
Yàlla nañu gudd fan.
Ah, yàlla nañu gudd fan. Gis nga ne kon appel baa ngi nii, soit c'est Ndiaga qui vient ou bien c'est Bouba qui vient, Aïssata qui vient ou Eva qui vient.
Ce n'est rien.
Heure tëj émission bi dafa jot, dañuy arrêté.
Dañoo namm wax nag, dañoo féete.
Waaw, mais baax na. À partir de la semaine prochaine, inchallah, comme ni ngeen ko gisee, les programmes ont bien repris ci Télévision Futurs Médias. Chaque jour di ngeen gis équipe bu bees buy ñëw, mais à partir de la semaine prochaine, incha Allah, dinañ leen indil ay thèmes yoo xamante ne dafa am solo, thème nag yoo xamante ne dina soxal jigéen ñi. Su boobaa suñu rakk yi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk, ku ci nekk dina dem ñu defal leen ay reportage, tegal leen ko pour ñu waxtaanee moo yi nga xamante ne dafa am ci société bi, li nga xamante ne moom moo di toroxal jigéen ñi, ñiy toroxal jigéen, problème de société yi nga xamante ne moom moo fi nekk, ñu war ko mun a waxtaane fii, incha Allah, ci penco yoo xamante ne incha Allah buñ ko diisoo teg ko fi, je pense que dina ci am solution. Sponsor yi ngeen ñëw en direct, ndax comme ni ñu ko waxee, képp ku bëgg visibilité, ce sera ici, cette grande télé bi nga xamante ne moom moo di Télévision Futurs Médias, rawatina nag seetu bi ak yeneen émission yu mag yi nga xamante ne mi ngi fi am. Donc merci à l'équipe technique ñi nga xamante ne tout le temps ñooy nekk ci ginnaaw. Mention spéciale, wax nañ leen ko, Haj Malick, Abdourahmane, donc gars yi ñoom tonton Jean, sama team bi yëpp dama leen gëj a gis, ñoom Ron ñiy def décoration bi. En tout cas yéen ñëpp ñu ngi leen di bëgg bu baax a baax. Pierre, Modou, ñu ngi leen di sant, di leen di joxaat rendez-vous inchallah ci beneen plateau. Mais d'ici là, restez connectés avec les programmes de la Télévision Futurs Médias, car le meilleur reste à venir. À très bientôt. Sama docteur bi nag, nga baal ma, maa ngi nii liggéey rek, waaye Yàlla sedd na ni wéruma sunu docteur yi, docteur, et à bientôt.